Ndangal ma ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou.
Li ci gën a fës na woon fa woon ca université Alioune Diop bu Bambey, ay jàppante amati fa tey ji ci suba diggante étudiants yi ak GMI yi. Étudiants yi di naqarlu li recteur ba wooli GMI ngir examen yi mën faa am. Ñi nekk ci CT yi fas yéene yëngu-yëngal fan yi di ñëw. Ñoom ñooñ di sàkku nguur gi jox leen prime de motivation li mu leen yoreel ci xeex mbas mi. Liggéeykat ya woon ca Air Afrique am xel ñaar gannaaw ba nguur gi diggee 4 milliards ne dina ko génne ngir fay leen seen i ndàmpaay. Ñoom ñooñu ne fekk jot ñu xaalis bi duñ ko gëmm. Pënd bi wureegul gannaaw daan yi ARTP tekk kër ko téléphone yi ci réew mi. Liggéeykat yu Sonatel ñaawlu daan yooyu, ñu gis ne am dafa am leneen lu laxasu ci gannaaw. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi jeexal ak gis ñuy waxtaane tey mbébétu nguur gi jëm ci yegg ci taux de croissance bu 13,2 % ci atum 2023. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak université Alioune Diop bu Bambey. Ni ñu ko nemmee ko fan yëpp, bés bu ne ay jàmmaarloo koy coow daal di fayam nag. Tey ji ay jàppante amati woon na fa tamit diggante ñii di étudiants yi ak ñii di GMI yi. Dañuy dem foofa ca Bambey fekk fa Babacar Diouf. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Mbir mi ndax am na dal wala ba léegi ñu ngi ci?
Waaw, fi mu nekk nii nag xaw naa tekkandi, ndaxte étudiants yi dellu nañ ci li nga xamante ne moo di seen i nekk. Ñenn ñi jël nañ seen i bagage génn dëkk bi, wante fi mu nekk nii tamit li nga xam ne moom mooy ci teew fii ci ay takk der, seen lim am na solo lool. Boo koy xool, 700 lañ ñu wax ne ñoom ñoo fi nekk, ay éléments GMI yoo xam ne ni ñoo war a ñëw taxawu ñi nga xam ne ñooy ndongo yi, parce que recteur bi nag dafa bindoon baxat bataaxal waa police ne leen soxla na ay force de l'ordre pour ñu mën a taxawu étudiants yi ñu def lii di examen yi. Ñoom ñëw nañ ci lim bu takkoo takku, nekk ci biir campus universitaire bi, campus pédagogique ak campus social yëpp. Ñoom li ngay fay gis moom mooy ay takk der ñu sol seen yére combat yooyu, fas yéene woon jàkkaarloog ñi nga xamante ni mooy étudiants yi. Ñoom nag ci suba si ak ba ci midi sax nit ñi ngi doon xeex xeex bu métti fa nga xamante ni moo di campus 2, ba li nga xam ne mooy bunt bu mag bi nga fi ngay jaar dañ koo lakk ba mu na jëppi tàkk. Li nga xamante ni fi mu nekk nii mooy des na dóom. Ñu jàpp nag ne examen yi tey lañ ko waroon a defal. Te examen yooyu booy xool ci L1 bi nga xamante ni mooy économie et management, 230 ndongo lañ fa doon xaar pour ñu def examen yi. Wante ki nga xamante ni moo di professeur Amadou Gaye mi jiite UFR Ecomige, moom de nee na fi nga xam ne moom la ñu seen lim toll na ci 40 étudiants, moo di am 40 étudiants rek ñoom ñoo ñëw def si li nga xamante ni moo di examen bi. Loolu nag doy na waar, te ñi nga xamante ni ñoom ñoo deful nee nañ dinañ leen may chance ñu def li nga xamante ni moo di examen. Wante fu mu nekk nii nag pënd bi wërëgul, xeex bi mu ngi wëy. Étudiants yi xam naa dañoo sonnagum rek, wante neen duñu bàyyi li nga xamante ni moo di xeex bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre.
Jërëjëf, mu nekkoon en direct foofa ca Bambey, Babacar Diouf. Kon ci jàppante yi fa amati tey ji tamit diggante étudiants yi ak ndongo yi nekk foofu la ci université Alioune Diop bu Bambey. Des ba léegi ci njàng mi, wax nag ci ñaxtu gu am ca diwaanu Matam. Foofa nag ñi nga xamante ni moo li ko waral mooy li ñu daal lii di béréb yi ni jàngee bu université Souleymane Niang dañ ko war a yóbbu ci dëkk yi di Anam, Kanel ak Njum, jële ko ca Bambey. Ñenn ci askanu Bambey nag ànduñu ci luñ mel. Leeraleeg Ali Bandel Ñang.
Njiitu réew mi fi doon amal tournée économique moo ko annoncé ci jàkk bu mag ci Matam, ci kanamu kilifa diine gii di Thierno Mohamedou Samassa, ne dañu tabax université bu Matam. Waaye nag xibaar yu ñeel toxal yenn ci ay bërëb université Souleymane Niang boobu jëmale ko ca Agnam, ci Njum ak ca Kanel, waa Matam kat nee nañu du ci dal, ba mu waral coow li ci biir dëkk bi fii ak feneen. Doudou Mbodj Ndiaye bokk ci COSYDEP, kenn la ci ñooñu la.
Suñu mer gi mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg mooy Thierno Mouhamadou Samassa. Dafa jëloon benn bés mooy jour ajuma ñaakaam bu ñëpp jul bëgg mooy juma, mu woofu président de la République ne ko dama bëgg nga defaral waa commune Matam université fii ci biir commune. Njiitu réew mi nag ci dalam, ci mbaaxam, nangul ko ko ci kanamu ñëpp, ne ko dinaa la defal université fii ci commune Matam. Suñu déggee tey ay politiciens ñuy wax yu dañu bëgg yóbbu université feneen ak feneen, am ak njum, ndax président de la République njiitu ñëpp la. Kooku bu jëlee benn engagement dañ ko war a dimbale ci engagement boobu nan lay sot. Waa Matam nag duñ ko seetaan.
Bi mu fi doon amal CRD, ministre bi di Cheikh Omar Anne Yore enseignement supérieur, xibaar boobule ñuy waxtaane fu ne te sax ñuy interpeller maire Matam.
Maire moom ke tey kenn waru ko bañ a déglu, ndax léegi dégg gis naa ni am na benn délibération ba mu war a étudier le 22 du mois de décembre. Université bi mooy jiitu na woon ñëpp ni Matam am na suuf boo xam ne université bi mun na fa nekk, ndax bu paree maye un hectare pour un complexe, mais na taxawaat ne am naa lu toll ni nangam si suuf yëpp, ndax loolu mooy bëgg-bëgg Thierno Samassa, loolu mooy bëgg-bëgg président de la République.
Grand place yi ba ci sax ci réseaux sociaux yi, ku nekk yaa ngi fexe kon ba gën a siiwal sa maire. Xanaa sax li moo tax talaata gii am na conférence de presse bi nga xam ni ay kuréel ñoo lëkkaloo nar koo animé ci biir dëkk Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang des ba léegi ci wàllum njàng mi ak toxum cigarette gi ñu nemmeeku ci l'école yi. Nee na nag mbir mi ngi tàmbalee jéggi dayoo. Ab gëstu boo xam te ne ñu yëngu ci wàllum njàng mi nekk ci ministère ba ñoom ñoo ko def, moo ko wane ne nag ay xale yu ndaw la ñuy gis léegi ñu gàddu mégot cigarette. Tax nag ñuy xool nag la ñuy fexee ba saafara loolu, daal di jëlee mégot cigarette ci l'école yi. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw ab xayma blanquette bu ñu def nag ci l'école yi, ñu gis ne nag tout tànk yu bari jamono yi nag dañuy laal cigarette. Ci tolluwaay bi jéggi na dayo lool xale yi nga xamante ni di góor ak jigéen di tux ci l'école yi. Docteur Omar Ba moom moo jiite programme national bi xeex wàllu cigarette ci réew.
Mais ren bi ñu defee enquête bi, lu ñu gis mooy xale yi dañuy commencé teel a tux, góor ak jigéen. Bu ñu amul 10 ans sax, c'est-à-dire 7 ans, commencé ñu laal cigarette. Enquête bi mu ngi ciblé woon xale yi nga xam ne 13 15 ans, nga xam ne ñu nekk sixième, cinquième, quatrième ay troisième. Mais gis nañ aussi enquête bi lu mu wone, c'est que xale yi boo xaymee 100 xale, pratiquement 10 ak 10 ak lu teg dañuy tux.
Li ci gën a yéeme, kii di docteur Omar Ba nee na am na ci ay xale yoo xamante ne sax léegi dañuy jéggi cigarette bi di tux yeneen xeet, te loolu baaxul seen wér-gu-yaram te mën naa dem ba indi leen tolof tolof seenam njàng.
Dañuy jëfandikoo cigarette électronique, dañuy jëfandikoo chicha, te chicha dafa nekk pon bu gën a bon ci pon yi ci cigarette, parce que war naa ko sànq benn séance de chicha moom ak ñaari paquet cigarette ñooy yem. Chicha dafa leen di lor. Il faut ñu toog xool nu ñuy informer, et la cible la plus nga xam ne moo ëpp solo tey te mën nañ leen informer rapidement mooy xale yi. Donc enseignants yi ñoo ko mën a def. Donc loolu moo waral tey ñu ñëw fii tey bu def li nga xam ne validation document bi nga xam ne defar nañ ko ba pare.
Ay jàngalekat ñu yëngu nag ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi ci diwaanu Thiès di tabax ab téere boo xamante ni nag dañ koo fas yéene jox jàngalekat yi ñu mën koo dugal ci curricula yi di waxtaan ak ndongo yi ngir ñu mën a bàyyi tux. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Une heure tegal 8 minute wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi nekk ci kër docteur, nekk nag ci CTI yi, di bërëb yi nga xamante ne ñoom ñoo yittewoo xeex mbas mi. Ñoom nag mer lañ def jamono ji. Li ko waral moo di ne seeni prime de motivation lañ jotul ba léegi. Nee na nag buñ ci jotul ci ni mu gën a gaawee, daañu wàcc ci mbedd mi fan yi di ñëw ngir daal di yëngu-yëngal, ndaxte tamit ñoom sonn nañu lool ci liggéey bi te liñ doon xaar nag gisuñu ko. Tey lañ ci jon jan ak taskatu xibaar yi, ñoom ñoo ñu nekk ci CTI yi. Jamono jooju ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum napp gi, ñoom tamit di yëglu. Ñoom nag li ñu bëgg daal mooy ñu daal di dakkal li nga xam te ne mooy bateau yi jógee bitim réew ñëw di napp li nekk ci géej gi yëpp yóbbu ko. Neneen nag dàq ñu bank seen loxo bañ a dem géej. Nañ ko xamle nag ca Touba, gannaaw bi nga xam te ne jot nañu daje ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Dañuy déglu ki yor seen kaddu, Fallou Mbaye, ci micro Papa Balla Gueye.
Li nga xamante ni moo xew ci géej gi, ci ñàkk gu mu ñàkk jën, te dara waralu ko lu nga xamante ni si lu dul bateau yi étranger yi nga xamante ni ñoo nekk ci géej gi, te ñu wax ak suñuy kilifa li nga xamante ni si mooy suñu jafe-jafe bu yàgg ba léegi mu të. Ñu ne nag bi yoon dañuy ñëw waxtaan ak kilifa yi ngir yëgal leen li xew fi nekk, li nekk ci géej gi te jaarut yoon, te mu yoon wu nga xamante ni si yorin wu ñàkk a sell bu nga xamante ni si yor nañ ko géej gi te amuñ ci benn yoon solution. Ñu ne nag dañuy ñëw waxtaan ak sëñ bi.
Léegi lan ngeen bëgg réellement par rapport ak situation bi?
Licence de pêche yi nga xamante ni si mu ngi ci biir géej gi, ñu wàññi bateau yi, ndax bateau étranger yi nga xamante ni ñoo nekk ci géej gi sonal nañ nappkat yi, sonal nañ ñu, ndax ñu ngi pillé jël suñu ressource di ko yóbbu beneen, di ko dundalee yeneen doomi jàmbur. Te askanu Sénégal ñëpp gis nañ ni jën yi dafa ñàkk fi ñu toll nii, ci jën fii jëlee réewum jàmbur lañ koy dundalee. Loolu nag lañ ni dafa war a dakk. Moo tax ñu ni dinañ ñëw waxtaan ak kilifa gi pour que mu wax ak ñoom ñu dellu seen xel. Bu ñu ko defulee nag ñun, lu ñu gis ñu xam ni ñun la.
Ñu gis ñu xam ne ñun la di kàddu yi Fallou Mbaye daan wax ci turu kuréel gembo nappkat yi ndaw yi, maanaam ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci napp di pêche artisanale. Maa leen ko doon wax sànq, ñiy liggéey ci CTI yi di yëglu, liñ bëgg nag mooy ñu daal leen di fay seen prime de motivation. Lu ko may daañu yëngal ci fan yi di ñëw. Tey lañ ci doon jën ak taskati xibaar yi, Umu Kalsum li.
Ñoom ñi nga xamante ni wane woon nañ seen jàmbarte ci xeexu mbas mi di coronavirus, personnel de santé bu collectif centre traitement épidémie yi bëgg nañu jox leen seeni ay koppar gannaaw mi ñu toogee ay weer a ngi nii te jotuñu seen prime de motivation. Ñoom ñii di wax ni leen rek la ñuy laaj mooy ñu fay leen seeni frais de recouvrement. Elimane Fall nekk ki yor kàddu gi.
Bi nga xamee ne Covid bi tàmbali na, mooy première vague bi, motivation yooyu ñu ngi ko daan fay. Waaye dañu seetlu ne bi ñu demee ba ci deuxième vague bi, fin deuxième vague bi ba troisième vague, surtout bi ñu yegsee ci mois d'avril, pour certains motivation yooyu dañoo xëy xëy kenn fayatut ko. Mu nekk situation boo xam ne ñun comprendre uñ ko, parce que non seulement fayuñu ñu, mais amuñu benn yoon boo xam ne taxaw nañ ak agent yooyu nga xam ne ñoom la ñu war a yoreel xaalis boobu, ñu expliquer leen raison yi tax fayuñu leen.
Ñi leen liggéeykat nag te nga xamante ni ba léegi ñu ngi xaar ñu jox leen seen ay ndàmpaay, ñoom ñi la ñu ngay duut baaraamu tuuma ñi di njiit yi nekk ci wàllum paj mi farlu wuñ ci mbir mi.
Agent de santé au Tchad boo xam ne contacté na Covid bi, état wu Tchad jox na la 500 000 francs. Ñun ñaata yoon la ñu Covid ci ñun? Ku fi gën a tuuti lim Covid au moins mu ngi ci trois. Amul benn yoon boo xam ne nit mës nañu woo mastañu su gouvernement sénégalais. Tey ñu ngi bëggoon a tenir conférence de presse au niveau de l'ANDSS, mais ay intimidation moom moo tax ñu ñëw fii tey.
Ci seen jàkkaarloog taskatu xabaar, ñiy liggéey ci wàllum paj mi bëgg nañu ñu dugal leen ci fonction publique bi.
Moment bi dañu waroon a toog, président de la République di xalaat naka la ñuy dalalee pour wax, pour xool possibilité recruter képp koo xam ne mu ngi woon ci Covid, parce que yaakaar naa ne mérité na ko. Waaye defuñu loolu. Non seulement contrat yi baaxul, ay contrat de prestation lay signé nit ñi, mais après ñu leen yoreel xaalis boo xam ne c'est des miettes, ay miettes la, parce que ñoom ñu ngi maye ci biti gouvernement Sénégal bi xaalis boo xam ne ci lu ñàkk fayda lañ koy maye. Ñun nag dañuy wax gouvernement Sénégal bi que li ñuy wax nii ñaanuñu ko ko.
Liggéeykat yi nag bëgg nañu jot seen ay koppar lu mu gën a gaaw, lu ko may nag daañu jàll ci beneen xeex, ci beneen étape ngir am lu ñu bëgg.
Mu Kalsum li démb ci Assemblée nationale, ministre des Finances et du Budget Abdoulaye Daouda Diallo xam ne nag ci budget 2022 am na koppar yi toll ci 4 milliards yoo xam te ne nguur gi da ko jagleel fay ñi daan liggéey ci Air Afrique seen i ndàmpaay. Ñoom ñoo nag toll ci 223 nit ñoo xam te ne ñoom la ñu war a fay. Gannaaw bi ñu ko déggee nag, nee nañ nag ñoom ñu ngi toog di xaar ba gis soog a gëm. Tant que koppar yi duggul seen pot, duñ ko mën a gëm, ndax dañ leen ko yàgg a naxee, ñoom liggéeykat ya nekkoon ci Air Afrique. Alioune Gaye délégué la woon, délégué syndical ci Air Afrique, ñu déglu ko ci.
Lu neex a dégg la de. Xam nga, soo liggéeyee ba fi nga doon liggéey, nga xam ni état bi moo ko moom, muy Air Afrique, mu tëj à cause de certaines difficultés, kooku soo toogee 20 at, président ne léegi nag daf ñuy fay suñuy droit. Ah, waxoon nañ ko, wax ko, waxat ko. Ah, donc kontaan nañ ci, mais balaa ñuy gën a kontaan daal ñu jot ko mu dugg ci suñuy poste. Dig nañ ñu ay dig yi nga xam ni ba léegi daal gisuñu ko. Bii yoon nag, comme wax nañ ko Assemblée nationale, ministre bi confirmé ne président jox na ko ay instructions, ñu ngi toog di xaar. Nu mu gën a gaawee rek moo gën, parce que at bi dee na.
Ku leen dégg ngeen wax, dafa mel ni seen xel dalagu ci à 100%, wóoloogu leen ne mbir yi daañu leen fay.
Waaw, parce que am na wax yu fi jiboon, mujjul fen. Donc li ma wax rek mooy ñu ngi toog di xaar.
Yaa ngi wax sax ne 2007 président Macky Sall ci boppam waxoon na ko, def ko.
Booba premier ministre la woon. Moo ko waxoon ci assise de l'aviation civile yi amoon na hôtel King Fahd. Kooku les archives sont là. Voilà, donc ñu ngi toog di xaar, ñu ngi toog di xaar. Duñu ci gëm dara lu dul mu dugg suñu poche.
Mu nekkoon Alioune Gaye, bokk ci liggéeykat ya nekkoon ci kër gi fi woon di Air Afrique, di kër roplaan ko xam te ne réew Afrique yi ñoo ko seqoon, ñu daal di koy tas. Kon ñoom nag, gouvernement bi di génne 4 milliards daañu leen ko jox ngir ndàmpaay. Les ba léegi ci wàllum koom-koom ak xalaat nguur gi nga xam te ne dafa bëgg boole DER ak yeneen kuréel yi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum koppar ak wutal ne ndaw ñi xëy, ñu daal di leen di boole. Fi mu toll nga buñ sukkandikoo sax ci nguur gi, daanaka fi mu toll nii liggéey noppi na di gëstu yi jëm ci mbir moomu. Ay nit ñi seen xel màcc ci wàllum koom daal di koy rafetlu, nee na lu baax la. Mohamed Ali mu baax.
Buñ sukkandikoo ci docteur Seydina Oumar Sey, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop Dakar, di jàngale économie, regroupé structure yiy financé jeunes yi def leen banque lu baax la.
Loolu
Toujours day gën a gaawal entrepreneuriat jeunes yi, parce que li ñu constaté ci ay statistiques firndeel ko mooy projet yu mag yu bari dañ xam ni idée yi di, mais li cay gën a tënk mooy amuñu xaalis pour financer ko wala pour démarrer activité bi. Maintenant tey jii bu DER ak yeneen yi nga xamante ni mënee def comme ni banque yi def, di yor épargne, di am xaalis wala di lever ji ay fonds sur le marché interbancaire, wala bu nee ba sori ñuy structurer ko ba ñu mën a dem sur le marché boursier, loolu day gën a jëmmal, day gën a baral lépp li nga xamante ni projet bu baax rek dina mën a décaisser, génne xaalis bi, activité boobu tàmbali.
Nekk banque ngir financer jeunes yi ñu am emploi, loolu yombul, ndaxte état du ci li nu mel lañ koy xaar. Professeur Meissa Babou nekk jàngalekat ci FASEG, Université Cheikh Anta Diop de Dakar, jàngale comme.
Suñ leen dajalee te yëpp ay agence la yoo xam ne état bi li mu ci def ci xaalis dafa bari. Man d'accord naa ñu dajale. D'accord, mais suñ leen dajalee nañ leen tuddee benn tur, ñu nekk benn agence. Li ma dul d'accord mooy ñu naan dañuy def banque. Nga banque moom soo ne national ne état moo ci ëppale wala dara, soo wutul sa xaalis bi gars yi dañ ko lekk te du mujj fenn.
Buñ sukkandikoo ci professeur Meissa Babou, nguur gi lu mu waroon def mooy yokk garantie bi ci banque yi nekk Sénégal, su ko defee ñu financer jeunes yi.
Bu fekkente ne état jëloon na tey 50 milliards dem fu mel ni Crédit Mutuel du Sénégal wala kee beneen structure bancaire, mu teg fa xaalis bi ne leen man sama yoon nekku ci, xale boo xam ne daal am na projet bu baax ñëwee financé leen ko, man nag joxe naa garantie. Structure de contrôle bi sax banque bee koy def, état bi du ko def, ndax ku leble sa xaalis war nga ci mën a am un droit de regard. Ba nga xam ne loxo état bi non seulement dana ci set, mais structure bancaire bi dana am contrôle boo xam ne dana tax xale yi du ñu tasaare xaalis bi ak liggéey bi.
Nu mënta mel, état Sénégal jël na dogal boobu. Bu ñu sukkandikoo ci ministère des Finances, études yëpp bouclé nañ leen, lu des mooy ñu yegg ci mbir mi.
Mouhamed Ali mu baax wax ci daan yi nga xamante ne ARTP di kuréel gi saytu liggéeyu këru téléphone yi ak poste daan na ko ñetti këru téléphone yi nekk ci réew mi di Orange, Free ak Expresso. Daan yooyu nag neexul dara ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat ya nekk ci Sonatel. Nee neen daan yi nag daf leen a bett ba pare lu ëpp la. Li leen gën a jaaxal nag, nee nañu nguur gi moom bala moo wax ay mbirum réseau rek ak qualité service mooy ñu jub ci élection, tax ñu ne am na lu ci laxasu. Ndey fu ne ñaa bokk ci intersyndical bi ëmb liggéeykatu Sonatel yi, ñu déglu ko ci jokkoom ak Salimata Aw.
Donc vraiment jommi nañ ci ARTP. Ñun daal yaakaar nañ ne du affaire ay mesures, et ça c'est notre conviction profonde, loolu la ñu gëm ne affaire bi du affaire ay couverture, affaire soxla xaalis la pour financer élection yi. Ndaxte mënuñu kat saa yu élection di jot rek ñun ñu ne ñu kaay leen liggéeyu leen bu baax, te même rapport yi ñooy wax ne liggéey nañu bu baax. Donc 2017, 2007, 2011, 2016 ak 2021 bi nga xam ne ñuy préparer élection, chaque fois bu élection di jot rek ñu ne acca yéen ñëw leen, xaalis bi génne leen xaalis pour que ñu financer élection yi, sans pour autant analyser la nga xam ne lii mooy conséquences yi. Donc tey jii bataille bi ñun de jóg nañu, ñun travailleurs Sonatel, ni duñ ko nangu, ñoo bañ, ñoo lànk, duñ ko nangu. Duñu nangu ñu def ñu comme waa poste bi nga xam ne bii mooy beneen parti wu syndicat bi may jiite, duñu ko nangu. Tey jii postiers yi duñu nelaw. ARTP régulateur la pour poste et télécom. Qu'est-ce que l'ARTP a fait au niveau des postes? Nañu ko wax. Loolu yëpp daf ñuy yokk wax ne ARTP acharnement la, te lii muy def c'est l'arnaque du siècle. Ñun nag duñu ko nangu, duñu nangu mukk cette société là. En tant que patriote, duñu nangu que cette société sénégalaise, société bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, ñu jël ko di ko këytloo, bëgg ko def mu nasax ba mel ni ay Air Afrique yooyu ñu naan et pourtant Sonatel woon. Duñu ko nangu. Nous avons une responsabilité.
Mu nekkoon Ndeye Fune ñaa doon wax ci turu intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci kër gi di Sonatel la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni ñuy daanale ak wàllum politique jamono ji nag, ni ñu ko xamee, ñu ngi ci jamonoy pré campagne, di jamono joo xam te ne CNRA day tere rajo yeeg télé yi ñu wax ci loo xam te ne propagande jëm ci wàllum élection yi ñu dëgmal di élection locale yi. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci géew politique bi, jamono ji li ñuy def mooy ay proximité, dem wax ak nit ñi, fekk leen fa ñoo nekk, waaye tamit di ak kilifa yoo xam te ne mën na leen jàppale leen dem waxtaanee ak loolu, donte sax ñii di yéene taskatu xibaar yi dañ ko fekkee. Binta Diallo.
CNRA dafa tere ci diiru 30 fan bépp média jox kàddu ñi nga xamante ni ko candidat lañu ci élection locale yi ñu dëkkmal. Loolu nag taxul coalition politique yi bañ a dérouler seeni programme. Ñoom nag nu ñu ko jàppee laataa ñuy ubbi campagne électorale bi mooy visite de proximité, porte à porte, jàkkaarloo itam ak personnalité yu am solo ci réew mi. Loolu la Hélène Tine wax, moom mooy tête de liste coalition Wàllu Sénégal bu ville de Thiès.
Waxtaan ak ñoom ci gis-gis biñ ci am Pour lan naka lañ koy saafara bu ñu wóoloo ba teg ñu ci bopp gox bi. Déglu ci aussi seen xalaat. Jël ko déjà dugal ko ñun ci suñu programme bi nga xam ne tëgg nañ ko ba pare ñu yokk ko. Donc période bii ci ñun loolu la ñu gën a jiital. Def nañ sax ay quelques rencontres yoo xam ne dañ ko doon fësal. Def fa ay musique animée ak yooyu yëpp, mooy ay té débat, waaye proximité bi ñun lañ xalaat ne moo gën a efficace.
Même stratégie la Yewwi Askan Wi def. Ñoom nag dañoo bàyyi seen responsable locaux itam ñu nekk ci terrain bi, bu ko jaree ténor yi nga xam ne ñoom ñoo jiite coalition bi ñëw jàppale leen, ci gis-gisu Moussa Taye.
Ci Yewwi Askan Wi dafa am ñaar. Benn bi mooy ci niveau national bi, am na ay liggéey yoo xamante ne ba léegi dañ ko war a def ci wàllu élection yi. Donc dañuy taxaw di continuer liggéey boobu, di ko def pour mu gën a jaar yoon, mooy li ñuy wax les tâches électorales à effectuer. Mais au niveau local dañuy bàyyi, comme que élection locale la, gox bu nekk équipe ya fa nekk ñoom ñooy dérouler seen programme, ñu xool nuñ koy doxalee pour que bu ëllëgee bu ñu campagne ñu xam lu ñu wax nit ñi. Ci kaw loolu aussi, du amee ay meeting yoo xamante ne dafa am ci gox goxaan yi, nañ fexe ba leader yu mag yi ñëw fekkee ko, jëmmal ko, taaral ko.
Coalition yi, moo xam ci nguur gi la wala ci yeneen parti politique yi, ñoom ñëpp nag jamono gii ñi ngi ci terrain bi, contact direct ak askan wi ngir nag fësal seen programme, déglu itam doléance askan wi ak seen tawat.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ ci àndal. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, El Hadj Ndiogou Diène.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñi amal ay waxtaan yu yaa jëm ci wàllum réew ma niñ koy doxaleeg yooyu, waaye ndaje boobu ñii di kuréelu fipp yi dañu mën ko fexe ba gàntal ko.
Phase bu njëkk ci commune yi yooyu les assises nationales, assises yooyu nag mujj niki démb la daal di jeex ci ay gox yu bëree bëri, ci nag 744 ci ay commune foofee ca Mali. Waxtaan yi dañ ko daal di organiser ci 533 ci ay gox foofee daal yoo xam ne gis nañu daal jàmm kaaraange ma ngi fa, waaye nag ci yeneen i gox fa ca mel ni Kidal ak Menaka mujjul am. Leeral yeeg Soda Thiam.
Liggéey yooyu nga xam ni tàmbali woon nañ ko niki samedi, dañ ko mujjee dakkal nag ca Maneka. Waa Mouvement du cadre stratégique permanent ñoom ñoo fa daal di jaar. Ca Kidal nag, assises yi moom mujjuta am. La ko waral moo di dogal bi nga xam ni cadre bi jël na ko, daal di koy fësal ci ab communiqué niki aljuma, ni moom du bokk ci yooyu la assise. Cadre stratégique permanent bi nag dafa dajale ay groupe armé lu ci mel ni CMA ak plateforme. Ñoom nag la ñuy reproché état malien bi moom moo di la mu leen boolewul ci processus de transition bi. Circulaire boobu la itam fësal na li ñu ñàkk la jël en compte ay dogal yu am solo yu tukkee ci acteur vie politique malienne bi lu ñeel organisation wu assise yooyu la.
Soda Thiam, ñu des ca Mali. Foofe nag journal bi Le Monde jot na fa amal ab l'enquête ci daal xool service yëngu ci wàllu kaaraange ci nguur gi. Ñoo jàpp ne daal am na yenn jëfin yu doy waar daal yoo xam ne ñi yor défense bi ci sax wàllu àq yelleefu doomi aadama ñu ngi koy amal, mu xaw a doy waar. Le Monde nag daal dina jël yenn seet yoo xam ne daal ñoo xam ne ñoo nekkoon ay prisonniers ci ay prison foofe ca Mali, ne daal lu doy waar moo am ci yooyu les bërëb, ndax mbiru torture dëgg moo fa daal dem ci yooyu les prison. El Hadj Ndiogou Diène.
Dañuy dem ba Congo. Foofu nag 6 nit ñoo faatu ci commissariat central bu Brazzaville.
Dañ leen placé woon mandat de dépôt. Seen faatu nag, buñ sukkandikoo ci gouvernement bi daal, li ko waral mooy prison bi moom moo daal di xatoon lool. Waaye nag boobu lee thèse, ay autopsie daal yoo xam ne amal nañu ko ci ab ONG daal, dañ ko daal di jël tege na ne loolee amul, mbiru torture kese la. Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci porte-parole gouvernement bi, nee na nit ñooñu nga xamante ni dañoo nekkoon ci mandat de dépôt, seen faatu prison ba na mu bëree woon nit moo ko sooke. Wante autopsie yi nga xamante ni ONG ba nekk sa dëkk ba def na ko wanewul lu ni mel. Dafa wane rek ni dañ leen métital ba ñu faatu. Autopsie yi nag ñi ngi ko def 30 jàpp 2 décembre, 30 jàpp 2 fan ci weeru décembre, ci ñeenti néew yi nga xamante ni bokk nañ ci 6 ñi ñàkk seen bakkan. Way juru ñi ñàkk seen bakkan nag ñoom ñaawlu lu ni mel, daal di xamle ni nag police fiñ ko doon xaare mooy mu sàmm askan bi, wante du woon pour rey. Porte parole gouvernement bi moom ba léegi nanguwuta yëy yàbbi ci résultat yi nga xamante ni ci résultat autopsie yi nga xamante ni ONG ba def na ko. Ba tey muy dëgër ca la mu waxoon, mooy seen faatu mi ngi aajewu ci nit yu bëri ya nekk ca prison ba. Ab rapport sax nag daal di nañ koy biral, muy ñaawlu li nga xamante ni moom mooy nit ñi sonalee doomu aadama yi, rawatina ñi nekk ci kaso yi. Ba léegi nag muy xaar ci autorité yi ñu yëngu mbaa ñu yëy yàbbi ci lu ni mel.
Salimata Aw. Ca Burundi, Njoogu, gouvernement tëj na buntam yi ngir bépp daal Ñëpp daal ñoo xam ne ñoo bëgg amal liggéey foofee ci terrain bi, jëmale ko ci àq yelleefu doomu aadama foofu, ndax 2 weer gannaaw ba ñu jeexal liggéey bi, samp commission d'enquête ak tamit war a créer ab poste, maanaam koo xam dafa war a daal di rapporter, di nekk rapporteur spécial bu ONU, xool daal àq ak yelleefu doomu aadama nan la fa tëddee ci réew ma. Loolu sax mujjul am. Dogal na la boo xam ne daal ku muy dafay daal di waral ba Union européenne daal di wéyal ay daanam ci wàllu koom-koom foofe ca Burundi. El Hadj Ndiogou Diène, fii lañ ko jëmale.
Jaajëf Xaaj Seydou Nourou.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Youssouf Bodian lañ ci àndal. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu ñëpp.
Wàllum football lañ koy tàmbali ak lu soxal liggéey jëm ci defaraat stade Ngalandou Diouf. Nee nañu liggéey yi xëy na ci biir semaine bi sax njot nañ mu tàmbali.
Stade Tëngëj bi kon xam ngeen ni dañ ko yàqati yoon ci ab match nawetaan bu fa amoon. Su sukkandikoo ci ay xibaaru RFM, nee nañu kon Tëngëj FC, Saër Seck ak ministre des Sports ñoo ci dugal seeni yoxo kon ngir fexe ba ñu defaraat ko. Saccage boobu, maanaam ni ñu yàqatee stade bi démb ci matchu Tëngëj FC bi, seen entraîneur waaye tamit capitaine bi ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Soda Thiam.
Ci ndoxteelu championnat bi, Teungueth FC nag benn yoon képp la jotagum dalal ca stade am, te sax wóorul mu dalalaat fa adversaire am lu ñeel la ñeenteelu bëccëg bi ñu jëm ca stade Ngalandou Diouf googee. Waaye nag loolu jaaxalul benn yoon na kay tàggat club Rufisque bi di Youssoufa Dabo.
Bu doon suñu sago ñu jouer suñu terrain. C'est vrai que terrain bi baax na pour nit yi di ñëw ñu fa dëkk. Suñu wàllu bopp, lu ñu war a xam mooy que ni suñuy capacité warul rek yam si Ngalandou Diouf, parce que say capacité moom foo mënti dem da nga ko yóbbaale. Li si des après mooy nga gëm ko, mën ko exercer fi nga nekk. Et donc que ce soit fii wuy Amadou Barry ou Ngalandou, suñu capacité mi ngi ak ñun et nañ ko yóbbaale fu ñu mën ci nekk.
Capitaine bu Tëngéej FC bi moom nag ñaawlu na jéye ji nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci biir stade bi, tey woote nag à la non violence. Moom Moutarou Balde xamal ñu ne sport dafa war a boole waaye warula féewale.
Ñu koy ñaaw, loolu geste bu rafet. Ñu ngi wax daal waa Tëngéej ñëpp nañu calmer, xam ne sport foo la, loolu yëpp jaru ko, erreur la, mais nañ ñaan rek bés bu stade bi paree de loolu bañ a amati foofu.
Bu fekkee nag stade Ngalandou Diouf noppeegul pour ñu amal fa jongante, li gënoon moom mooy ñu joué ca stade bu Mbaaw, bu ñu sukkandikoo ci Youssoufa Dabo.
Waaw, c'est vrai que Mbao moo gën a jege Tëngéej. Ñi nga xamante ni Tëngéej la ñu dëkk, fii moo leen di arrangé. Il faut que ak président bi ak yeneen membre du club ñu xool ban démarche la ñu war a mën a jël, mais c'est vrai que Mbao moo gën a jege Tëngéej te moo gën a arrangé waa Tëngéej.
Waaye nag dalal à domicile, maanaam joué ca stade Ngalandou Diouf, lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu mujjee jot ak Tëngéej FC mi nga xamante ni joxe na lu toll ci 20 millions ci suñu koppar, Saër Seck joxe pelouse, ministre Matar Ba joxe but yi, maanaam camp yi. Loolee nag ngir ñu taxawalaat stade Ngalandou Diouf.
Soda Thiam. Ca Guinée, Didier Six moom dafa ñaawlu bu baax a baax anam yi ñu ko dàqee. Technicien français bi nee na ba tey moom mooy sélectionneur bu Syli national, donte sax Feguifoot di fédération bu Guinée dañoo jàpp ni kii di Kaba Diawara moom mooy wéyal liggéey bi ba CAN bi weesu. Didier Six nee na loolu ba tey kenn waxu ko, maanaam notification bu leer amul, ndax contrat am ba léegi muy dox te moom sax muy préparé pré-listam pour CAN bi. Technicien français bi nee na licenciement abusif la, dàq bu jaarul ci yoon, ba tax na dina porter plainte Feguifoot. Kon jaxasoo am ci banc bu Syli national lu yeesi weer laata CAN 2022. Ñu fàttali ni Guinée ak Sénégal ñoo bokk poule ci CAN boobule.
Wax léegi lu soxal wàll Ligue européenne des champions, tirage au sort bi sànq lañ ko amaloon ba xam ñi war a daje, waaye mbir yi dañ koy tirewaat ndax njuumte gu ci am.
Waaw, lu doy waar. Kon nee nañ 14h incha Allah dañu dajewaat bu defaat tirage au sort bi. Tirage au sort bu njëkk bi tey ci suba la woon, waaye dafa am jumte ndax ab logiciel la ñuy utiliser ngir def tirage au sort bi. Moom tamit moom mooy déterminer ci biir ñi war a daje ak ñoo xamante ni waruñu daje. Soo jëlee premier, waroo daje ku jël premier. Soo bokkee ak kenn poule, doo leen daje tamit ci huitième de finale yi. Loolu nag njumte am diggante Atlético Madrid ak Manchester United. Ñoom waroon nañu mën a daje, waaye logiciel bi li mu wax mooy mënuñu daje. Bi ñu génnee nag, Atlético Madrid moom Bayern la dajel, waa Manchester United daje PSG. Ñu def réclamation, gaa ñi gis ni wax nañ dëgg. Kon 14h incha Allah beneen tirage au sort njogu dina am ngir ñu xam kon ñan ñooy daje ci huitième de finale.
Lu doy waar, ma ne ko lu yéeme, lu doy waar.
Machine bi lañ ko dénkoon, machine bi
Ligue européenne. Kon xaw ñun Afrique sàkkam ak ñun Afrique. Kon Cheikh Youssouf, ba léegi ñu del fii ci réew mi, wax lu soxal wàllum football ba léegi, waaye bi yoon wàllu nawetaan la ñuy wax ak phase nationale yu kuréel gi di ONGAM.
26 décembre lay démarré fële ca Ziguinchor. ONGAM nag Am na ay ndaw ñu yebal foofu léegi ngir dajak kilifa région bi ngir waxtaanee anam yi ñuy amalee lii di phase nationale yooyu. Lee ñu déglu ci ki jiite ONGAM di Ousmane Iyane Thiam.
Ren nag organisation bi ñu am mooy dañuy def ñetti journée lay doon: quart de finale, demi-finale, finale. Ndax li ñu bëgg moytu mooy dajale région yu bari ci benn point ak contexte bi ñu nekk nii, te tamit mu am tamit contexte temps ak espace tamit ak moyen, moo tax ñu defee ko noonu. Incha Allah am na sax ñoo xam ne xëy na ñoom dinañ jouer match de poule balaa ñu ñëw, mais am na ñoo xam ne qualifié nañ d'office, mooy les régions du sud, mooy Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Ñeneen ñi ñëw fekk si leen, muy ñu am huit équipes. Bu ko defee ñu jouer ko en quart de finale, demi-finale, finale. Li tax Ziguinchor mooy Ziguinchor am nañ fi taxawaay bu dëgër, am nañ fi ay ressources humaines yu xarañ yoo xam ne mën nañu basé wu ci ñoom pour mën a organiser mbir mi.
Ousmane Iyane Thiam. Ñu jeexalee ko ak fay natation ak record bu Sénégal bu daanuwaat, ki ko daaneel di Oumy Diop ci 100 mètres papillon bassin bu 50 mètres, champion d'Afrique bi lu yàggul fële ca Ghana. Moom chrono 1 minute 2 secondes 49 centièmes la def, daal di amélioré kon chrono boppam 1 minute 3 secondes 13 centièmes defoon ko ci championnat d'Afrique yi ci Ghana. Moom sax mooy jigéen bu njëkk bu Sénégal nekk championne d'Afrique ci natation, réalisé kon performance boobu ci meeting bi ñu doon amal ci Saint-Étienne fële ca France. El Hadj Diop.
Jaajëf Youssouf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Observateur xëyee wàllu njublang ci kayitu tukki di passeport diplomatique ak na division investigation criminelle dig dale ci xolub ministère affaires étrangères, dal di fa jàpp ñu ne ñaari agent yu ci daa yëngu. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne fileeg yoon di déglu député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, dig def na garde à vue ñaari liggéeykatu affaires étrangères akub nit bu yoroon passeport diplomatique. Ñoom ñett ñëpp nag war a jaar tey ci kanamu procureur de la République. Observateur ne enquête bi présidence de la République deflu ngir leeral gi ñeel mbiri passeport diplomatique yi daa mel ni xaajagul jeex. Foofee ca présidence de la République, kilifa ga président Macky Sall nataalam ci xët bu njëkk bu Observateur. Yéene kaay bi njort lu jëm ci delloosiwaat gi ñeel poste premier ministre mu ngiroo ca ndax délai promulgation ginnaaw wotug loi bi ñu ne démission yi nguur gi ak njeexite yi mu mën a am ci doxinu réew mi. Moom jiitu réew mi nataalam it ci xët bu njëkk bu Le Soleil, mu cay xamle nag ci wàllu wér-gu-yaram ne Afrique moom boppam mënal ca boppam farata la. Mu ngi ko xamle moom président Sall ci njoxeem raaye gi di prix Galien. Jàmbaare ci ràññu ko nag bokk na ca Cheikh Tidiane Diagne bu Institut Pasteur ak ñaari gëstukat yeneen doomu Sénégal. Ci xew yi ba tey ñu jàng ci Le Soleil kàddu première dame bu Rwanda, mu cay woo réew yi ñu wéyal solidarité gi nga xamante ne moom la ñu doxalee ba fii ci xeex beeg mbas mi. Mbas moomee nag bàyyiwul kenn. Vox Populi xëy xamal ñu ne président Afrique du Sud Ramaphosa testé nañu ko ba gis ca moom coronavirus, waaye présidence réew ma ñu ngay leeral ne 8 fan ginnaaw bi mu jógee Sénégal la, ca ba muy jógee Ndakaaru dafa négatifoon. Du ñàkk la ñu bëgg a leeral mooy bàyyilul naatangoom président Sall Omicron. L'info waxtaane koom-koom ak tëj teg ndajeem nattuk budget yi woon ci Assemblée nationale. Ci yéenekaay bi ministre Abdoulaye Daouda Diallo di ci wax mbëgteem yokkute am na ci budget. Jëwriñ ji ne lépp nag dañu ko natt méngale ak plan Sénégal émergent PSE, waaye ci anam yu nu baral. Abdoulaye Daouda Diallo ni Sénégal fi ñu toll nag ay borom mu ngi wàññiku. Kàdduy ministre Abdoulaye Daouda Diallo yooyu nag waa direction de la prévention et des études économiques DPE mel ni ñu koy dëggal, ndax ci Les Échos ñu ngi cey gisal Sénégal atum 2023, maanaam fii leeg 2 at, croissance su 13,2 %. Ren nag ci atum 2021 gi, Abdoulaye Daouda Diallo ci L'As moom ne croissance su 5 % la ñuy xaar. Naata ngoom Serigne Mbaye Thiam moom Tribune dafa gis ne mu ngi ci càll mbeer gu rëy ndax yorin wi ñeel seen o gox yu bari ci Ndakaaru ak seeni jafe-jafe ndox, facture yu seer ak qualité ndox mu des. Le Quotidien xëye moom koppar yi gunge wàllum xëyu ndaw ñi ak soxna yi. Yéene kaay bi ne modèle bi DER di doxe, FMI rafetlu na ko lool ca njiit la soxna si di Kristalina Georgieva. La mu gis mooy modèlu Sénégal bi dañ ko war a yaatal ba ci Afrique gépp. Wàllu politique ak waa Yewwi Sénégal yi waajal wotey gox-goxaan yi. Source aané ci waajalum kopparu campagne yi, Khalifa Ababacar Sall ak i naatangoom lanu dogal mooy parti bu ne ci mbootaay gi ak it mouvement citoyen bu ca ne di nga cotiser gën caa gàtt 100 000, 500 000 francs CFA. Ku am nag lu ko ëpp ñu jël. Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di ci dànkaafu nguur gi, mu ne kenn nag du leen mën a tere boobeeb campagne yu ndajaleem koppar. Caatu yéenekaay di Bés Bi, yéenekaay bu groupe E-Media xëye moom nataalu Guy Marius Sagna. Bés Bi ne Guy transféré, maanaam toxal nanu ko. Nguur gi moo ko fas yéene gàddaayal ca penku réew mi, Kédougou. Kédougou gi ñenn Ñuy jàppee ak puni, ndax ñu ne président Mamadou Dia gàddayal nañ ko fa 11 ci at. Yéene kaay bi di Bés bi ne naam Guy Marius Sagna du fa ne ci kaso bi, waaye ci gis-gisam ministère de la Santé dañu ko yóbbu ci kaso boo xamante ne doomam xëdd kaso bu ne yàmbalang. Leneen ci yéene kaay di lu jëm ci wàllu xeex beeg wàllu ngóor jigéen. Observateur yëgal ñu proposition de loi buy député jógtee ci Assemblée nationale ngir ñu def ko crime ci Sénégal. Yooyu député bokk na ci Cheikh Bamba Dièye, Aliou Souaré, Moustapha Mamba Guirassy ak Mamadou Lamine Diallo. Ñoom ñooy bàyyi boobee proposition de loi. Observateur ne am na ci nag njàppale kilifa yu mag yi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour. Wàllu lamb, Siteu ak i mbokkam ànduñu ci tëggaat gi diggam ak Papa Sow. Ci sunu lamb ma ngi cay xamal promoteur bi Papa Abdou Fall ne ci këram lay ñëw jël la mu ko deseel ne koppar di 25 million, ndax mu ne da caa bëgg a tabaxal kër yaayu xaritam bi faatu di Fodé Dramé. Tëggaat gi nag ñeel boobu combat 29 janvier 2022. Njiital CNG bi Bira Sène ba tey ak sunu lamb ne kenn amu ca droit bañ ca nag, dinañ def seen kem kàttan ba ñetti wàll yépp kenn bañ caa gaañu, maanaam ku ne am ca ngañaay. CNG bi ci yeneen wàll ak xeex beeg violence di fitna gi ci làmb ji daal di tàmbali opération bu mu duppee zéro tolérance.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia Yumo, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Yegg si léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllu koom-koom, rawatina nag nguur gi am bébétu yegg ci taux de croissance bu toll ci 13,2 % ci atum 2023. Lan nag gannaaw yi xam démb lañ jeexal sax session budgétaire bi di nattal koppar yu ministère yi ci at mi ñu dëgmal 2022, koppar yi ñu war a liggéeyee. Ngir waxtaan li ñu mën daañu ci ànd ak Moubarak Lô di économiste, nekk directeur général bureau de prospective économique. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf, daañu ànd ak yow ci waxtaan bi. Naka noonu tam daañu ànd ak Meissa Babou di économiste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Meissa Babou, ñu ngi lay nuyu. Nañu ànd ak moom kon Meissa Babou. Laata loolu dañu tàmbali ak Moubarak Lo. Monsieur Lo, jamono ji nguur gi mbébétam di 13,2 % taux de croissance, maanaam taux de croissance à deux chiffres atum 2023, maanaam fii ak at mi di ñëw, ndaxte jamono ji budget 2022 voté nañ ko pare, 2023 daanaka lim bu gàtt lay doon. Ak contexte bi ñu toll nii, nan lañ ko nar a defee ba yegg ci taux de croissance à deux chiffres boobu?
Waaw, li nga xam ne ci lañ tënku pour am loolu mooy pétrole bi nga xam ne Sénégal gis na ko mu am ci géejam. Foofu sax dama ci def parenthèse parce que gis naa ci document yi ñu génnee ñu ne napp gi atu ren dafa xaw a wàññeeku. C'est-à-dire ñi daan jële ci géej gi dafa wàññeeku. Te xamuñu lan moo ko waral. Donc loolu aussi war nañ ci gëstu, xool ba xam recherche yi ñuy def ci pétrole bi ak exploitation bi ñuy bëgg a def daf ci am njeexantel wala déet. Ndax xam nga yenn saa yi da nga am loo xam ne dina la indi lu bari mais jural Lu gën a yees loolu.
loraange.
Moo tax souvent ci projet yi dañuy def lu ñuy wax impact environnemental et social. Donc maa ngi ñaan ñi am xam-xam ci loolu ñu gën koo xool. Parce que ñun bay lañ am ak napp ak sàmm. Mooy ëpp sax li ci réew mi am, li muy am ci pétrole bi.
Te loolu nag nappkat yàggoon nañ ko ci jooy diwaanu Ndar, waxoon nañ ah pétrole bi nañ def ndànk, boo moytuwul dina am njeexital ci seen wàllum liggéey, ñoom yàggoon nañ ko di wax.
Waaw, moo tax ma ne nañ ko xóotal parce que buñ koy wax rek bàyyi. Léegi pétrole bi donc ñu ngi ci yaakaar mu yokk li nga xam ne moom lay économie di yokk at mu ne. Ndax fi ñu toll nii ñu ngi nekk ci téeméer bu ne danañ gën a liggéey juróom ci téeméer bu ne soo ko comparé ak li ñu liggéeyoon daaw.
Mais jóge 5 nar a dem ba 13, loolu moom yokkute gu rëy rëy la en 2023. Tàmbali pétrole bi prix rek mu am, est-ce que loolu dina nekk?
Waaw, xam nga soo jëlee dëkk bu mel ne Guinée équatoriale, soo jëlee 1998, man liggéeyoon naa ci ba 2008, 10 at, Guinée équatoriale at mu ne mi ngi doon yokk 30. Xam nga Sénégal ngi wax 13, mais Guinée équatoriale 30 la woon.
Bés at mu nekk.
Waaye fi ñu toll nii, Guinée équatoriale non seulement loolu wàññeeku na, mais fi ñu toll nii day wàññeeku sax, c'est-à-dire économie bi lim liggéey ren day gën a yées lim liggéeyoon daaw. Moo tax ci croissance li am solo du yéeg rek, Li am solo mooy nga yéeg ba pare des fa. Mooy suñu àggee Sénégal pour mu nekk li ñuy wax pays émergent. Man am na liggéey yu ma ci def, il faut que at mu ne mu yokk 9,5 %. Loolu moo koy may ba 10 %. Loolu moo koy may, mais loolu daf koy def lu mat 10 at yoo xam ne daf cee taxaw. Comme dëkk yu mel ne Chine wala ñoom Malaisie ak yooyu, ci foofu lañ jaar pour nekk li ñu nekk tey.
Mais loolu fu ñu koy jaar sunum réew mel ni réewum Sénégal, 10 % at mu nekk yokkute ci wàllum croissance, loolu fu muy jaar?
Waaw, loolu il faut nga am potentiel. Li lay may potentiel, man nga am ay ressources. Loolu mooy yoon wu gaaw yi, mooy nga am lu nekk ci suuf si loo xam ne jëfandikoo ko woon, nga jekki-jekki gis ko. Loolu la muy génnee, xam nga dara newu fi woon, mu jekki-jekki ñëw, nga koy liggéey di jaay. Loolu dana la indil lu rëy rëy loo xam ne day li nga daan liggéey daaw, soo ko comparé ak li ngay liggéey ren, dafa yokk bu baax a baax. Donc foofu mooy yoon wu bees. Yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw. Beneen yoon bi mooy ni nga daan liggéeyee nga changé ko. Xam nga soo jëlee lu mel ne mbay mi, daanaka am soo demee ci àll bi, ndax man daanaka ci àll bi laa dëkk. Donte Dakar laay liggéeyee, waaye mën naa wax ne ci àll bi laa dëkk. Baykat bi, jumtuwaay yi muy utiliser daanaka am yi fi maam yi yoroon ba tey moo fi nekk. Am na xëy nañu am ay tracteur, waaye bëriwuñ. Donc mbay mi aussi, semence bi mu yor xëy na mënoon na gën a baax. Même produit bi muy def, parce que am na produit dañuy gënante, ndax am na yoo xam ne benn hectare mën na la indil 10 million, mais gerte soo ko bayee, hectare bi soo ci amee 200 000 na nga daw ba fat.
Léegi.
Loolu aussi yoon la bu gaaw pour que suñu diversifié woon, yokk li ñuy wax productivité, mooy li hectare bi génnee gën a bari. Am produit yoo xam ne ñoo ëpp valeur.
Léegi nañ ñëwaat léegi ci yow ak monsieur Lo, léegi ñëwaat léegi ak yow ci waxtaan wi. Meissa Babou fekk si nañu, di économiste, jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop. Monsieur Babou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Ndiogu.
Léegi dégg nga sànq 13,2 % en 2023. Monsieur Lo nee na lu mën a nekk la, ndax day fekk Sénégal commencé di exploiter pétrole ak yooyu. Yow, ban gis nga ci am ci wàllu woowu, 13,2 % croissance à deux chiffres en 2023 pour Sénégal?
Waaw, xam naa maa ngi nuyu sëñ Lo ba pare ak sa auditeurs yi. Waaw, bu fekkente ne ñaari condition daje nañ. Bu njëkk bi mooy feebar bi bañ ñu faagagal ba nga xam ne tëju day am, parce que tamit feebar bi moom comme que day changé, kenn xamut fu ñu jëme. Ñaareel ba mooy day fekk njëgu pétrole bi kawe, maanaam romb 60 dollars. Ñetteel ba, xam naa sax day am ñetteel boo xam ne dama naan Sénégal nekk nag ci production, ndax pro affaire booba 13 loolu ñuy wax noonu, diggante pétrole bi la ak gaz bi. Wante xam nga, njëgu lu ci am solo mooy lañ cay am. Xam nga actuellement ni or bi ñu ngi ci 10 ba 10 tonne ak juróom. Mais Sénégal weesu ci 50 milliards.
Daanaka lépp day dem bitim réew lay dem.
Waaw, 50 milliards Bariwul daal ci redevance.
jaaxal ñëpp.
Te ragal naa ne fee 400, 500 milliards yi aussi, xam nga tamit daanaka su fekkente ne dañoo bëgg jël suñu yaakaar yëpp yëpp ko ci, déception lay indi. Gaa moom mën na indi nag taux de croissance. Mais nag day fekk taux de croissance boo xam ne ni xëy na dañ koy wax fële ci kaw politiciens yi, mais ci suuf Sénégal yi duñ ci yëg dara.
Parce que or bi, gis nañ ne am nañ or, mais boosté wul suñu taux de croissance, feeñul feeñ ci taux de croissance, ndaxte or bi am na fii, mais gars yi dañ koy jël yóbbu ko bitim réew. Est-ce que tamit pétrole bi, gaz bi tamit, mbir bi duñu demee?
Waaw, xam nga contrat la, contrat 10 %. Soo xoolee moo ne ci or bi, moo ne ci pétrole bi. Moo tax ma ne la bon, 50 milliards environ moom la ñu am ci or. Ci la ci Sénégal di jot at bu jot ci redevance, boolewuma ci taxe yi nag. Mais bu fekkente ne tamit daanaka 400 milliards jàpp 500 milliards ngay am ci pétrole ak gaz. Mais loolu tamit xam nga du xaalis boo xam ne mën nañ jël suñu yaakaar àddina yëpp yëpp ko ci. Soo doon ne dañuy am ay 2000 milliards par at wala 3000 milliards, loola lu ne espoir bu ne mën nañ caa juddoo. Mais lii ma gis nii, ay 400 milliards, Sénégal mën na ko sax xamee ci benn weer wala ñaari weer wala benn projet. Su ko defee yenn projet yi taxaw, nit ñi duñ ko mën a yëg. Te fekk ñun suñu yëg-yëg ci ndox mu bon, suñu yëg-yëg ci courant bu cher, suñu yëg-yëg ci ñàkk a lekk ak autosuffisance alimentaire di sooxe, yooyu yëpp ay yëg-yëg la yoo xam ne ni pétrole bi liñ ci yaakaar Du ci mën a faj dara dara dara. Xëy na nag 400 milliards ak 500 milliards, wax dëgg Yàlla, ci état bu naan na 5000 budget 5000 milliards. Wax dëgg Yàlla, c'est insignifiant.
Ne ànd ak yow léegi ci kanam Meissa Babou mu baraklo taux de croissance 13,2 % ci contexte bi ñu nekk jamono ji, am ay facteurs exogènes, facteurs endogènes, mais surtout jamono joo xam ne de mbas mi ba léegi mi ngi fi, génnagul ci àdduna bi. Sénégal nekk sax ci relance économie. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xam te ne mbir yu mën a gàllankoor mbir yu fekkee ne situation bi wéy na, mbas mi ba léegi mi ngi fi, donte sax am nañ pétrole 2023 commencé produire, loolu nu mën na nekk luy gàllankoor mbëbët nguur gi?
Bon, disons que mbas mi, information yi gën a mujj, li ñu foog mooy mën na continuer nekk fi, dem sax ba toog fi waaf fi ne dematuma, comme ni soj fi nekkee. Xam nga soj mi ngi fi ak grippe yooyu, daanaka at mu ne mu dal nit ñi, waaye suñ ci gaawee jóg dootu leen sonal. Donc li ñu gën a yaakaar mooy ne mbas mi moom ba boo ñu jàpp ne moom toog na, mooy ne léegi.
Mais mbas mi day am incidence économique ci fànn yu bëri, réew àdduna bi, réew yi di tëju wala di nga daan jëlee bitim réew muy gën di yokk ak yooyu yëpp nekk na loo xam te ne ay incidence la, ay njeexital la.
Waaw, foofu lay ñëw. Première information bi mooy loolu, mooy ne mbas mi nekkul loo xam ne dafa ñëw rek pour dem. Yàlla mën naa def nag mu jógee fi, ndax Yàlla moom mooy bind, mooy borom kun fa yakun.
Loolu la ñëpp ñaan mu jóge fi balaa boobu, incha Allah.
Waaye nag même su toogee, li ñu gis mooy ne sonalatul nit ñi ni mu leen daan sonal. Ba tax na donc mën na fi nekk, waaye nit ñi du leen sonal, ndax gis nañ ne actuellement variant bi am Afrique du Sud amul kenn ku mu fa faat, te àdduna bi yëpp noonu la demee. Donc looloo tax li ñu gën a foog mooy ne état yi niñ daan tëjee seen économie bi dootuñu ko def, parce que feebar bi mën na am li ñuy wax impact direct. Xam nga liggéeykat yi suñu demul liggéey, loolu day wàññi li nga xam ne moom la entreprise bi di liggéey. Waaye su fekkee dañoo tëj, loolooy deuxième méthode bi. Su fekkee dañoo tëj ne bu kenn liggéey, même ñu wér sax dootuñu mën a dem liggéey. Duñ mënul utiliser seen ordinateur. Donc li ñu foog mooy ne ni ñu daan tëjee économie yi, nga xam ne kenn dootu dem, loolu foog nañ ne comme mbas mi léegi sonalatul nit ñi ni mu leen daan sonale, xëy na dootuñu ko def. Donc.
Mais gis nañ ne ci wàllum jëflante, par exemple réew mel ni Maroc tëj ay frontière am, avion du dem du dikk, surtout ñuy jóge bitim réew ndax mbas mi. Loolu yëpp nekk na loo xamante ne day nasaxal tourisme, day nasaxal koom-koom te day am njeexital tam.
Waaw, xam nga loolu, c'est-à-dire réaction la, parce que xamaguñu woon feebar bi, mais tàmbali nañ xam feebar bi ne sonalul nit ñi noonu. Donc Yàlla mën naa def balaa yàgg Maroc ubbi te beneen dëkk bañ a tëj. Donc li ñu jàpp daal mooy 13 % bi nañu jàpp ne mën na nekk. Waaye bu ñu jàpp ne 13 % ci économie du dara. Je veux dire, su fekkee da nga ko am ba pare téyewoo ko, comme ni ma ko doon wax ci tàmbali bi, defoo dara, mooy da ngaa def li ñuy wax jóg nga waaye daal di wàcc. Genre courbe la buy yéeg rek wàccaat. Li am solo mooy soo fa àggee, donte dana wàccaat tuuti, nga maintenir ko 10 % ba ay 2030. Loolu nag, parce que pétrole bi, à la limite, ñaari ñaari yoon lay dimbalee Sénégal. Benn bi mooy jaay yi ñuy jaay bitim réew. Waaye loolu aussi, xam nga ci économie yi, su ñuy def li ñuy wax comptabilité nationale, dañ ciy génnee frais yi nga xam ne dañ koy def ak yëpp. Mais li ci ëpp
Te même jaay bitim réew bi du nekk loo xam te ne tembe tembe lay nekk. Xam naa tamit dina jël temps ak yooyu noonu, du nekk loo xam tembe tembe lay tàmbali di ruus ak yooyu.
Loolu mën naa gaaw. Xam nga loo transformé wul moom, da mën ngaa génne rek daal di dugal ci pipe yi mu dem. Mais li ëpp solo mooy nga pétrole boobu ñu ñëwoon comme Arabie Saoudite ni mu ko defee, mu transformer économie bi, mu am ay industrie yu créé ci wetu pétrole bi, nga xam ne dañuy jël pétrole bi créé ci yeneen industrie. Loolu nag mooy li nga xam ne moom il faut que Sénégal démontré ne mën na ko, parce que soo jëlee lu mel ne phosphate, xam nga léegi tuddal naa la pêche bi.
Waaw.
Sama xarit Meissa Babou mi ngi doon wax léegi or bi, mais jëlal phosphate. Phosphate ren ji, société bi nga xam ne moo fi nekk, daanaka lu bari lu mu jëlee ci suuf si da koy yóbbu. Dootu, alors que Sénégal ci bu njëkk, lu mu génne ci suuf si daf koy transformer ci biir réew mi. Benn ñaareel ba, même engrais tàmbali woon na di ñu koy defar ci dëkk bi. Gis nga tey baykat yi kenn gisul engrais. Ñun dañu war a fexe Ba lu génneti ci suufu Sénégal, mu am ay régulation yoo xam ne mooy wax li réew bi soxla dañ ko fiy garder.
Mais monsieur Lo, ndax taux de croissance, par exemple taux de croissance 13,2 % jar na bàkkoo ak budget record 5500 milliards di koy bàkkoo, bu fekkee ne feeñul ci askan wi? Parce que boo xoolee tey jii, askan wi ñiy ndóol, ñu ngi ndóol ba léegi, situation réew mi di gën di jaxasoo. Est-ce que ay taux de croissance ak ay budget record jar naa bàkkoo?
Waaw, li nga wax moom dëgg gu wér la. Taux de croissance du dara, parce que mën nga am taux de croissance boo xam ne lépp day génnaat dem bitim réew. Mooy ne boroom alal yi, ay sociétés étrangères yoo xam ne dañuy jëlaat lépp yóbbu. Donc li am solo mooy emploi yim lay créer, mooy également est-ce que am na ay PME sénégalaises yoo xam ne ñu ngi ciy bénéficier wu ba mën a dooleel seen bopp, ba mën a suba ci seen bopp ñoom ñu nekk ay entreprises yu mag. Donc il faut que effectivement ñu bañ a yem rek ci kaw nii, waaye xóotal mbir mi ba xam réel impact économique et social bi nga xam ne chiffres yooyu ngay tudd am na ko ci biir réew mi.
Jërëjëf Moubarak Lo. Meissa Babou, ci wàllu woowu, nan lañ mën a fexe ba nga xamante ne taux de croissance bu dee à deux chiffres rek ak budget bu 5000 milliards, mu fexe daal, comme ni ma laaj sànq Moubarak Lo, mu fexe ba askan wi jëriñoo ko, mu feeñ ci dundinu askan wi, wala ñu nekk loo xamante ne dañ koy bàkkoo rek wala di koy politiquer?
Waaw, damay wax ci tubaab souvent ne taux de croissance, c'est l'opium des politiciens. Maanaam drogue la. Ñoom daal di wax ne am naa croissance 5 ak 10 ak 20 %, daanaka ñoom drogue la, dañ koy bàkkoo. Wante sooy xool jeexital bi, normalement tubaab créé inventé ne woon effectivement comme buy dox ba nga am 5, 10 %, dafa war a ci terrain bi da nga ko war a gis. Li nga ci waroon a gis mooy dëgg dëgg entreprise suy dox day liggéey daa war a am. Waaw, loolu moom mooy première condition bi nga xam ne moo tax ñuy gërëm croissance. Wante xam nga ne sa croissance Sénégal bi liggéey amut. Gouvernement bi xam na ko ba teg ay DER ak yu kenn xamul pour jàppale xale yi. Kon mooy wax ne daanaka njariñ bi sooy xool pour ñi nga xam ne ñoo fi yor seen alal la, def ko ci ay ñoom Auchan ak ay ñoom ñeneen ñi ma bañ a tudd, ay ñoom Total ak yooyu, lu ñu fi liggéey it, ndax croissance bénéfice la. Te entreprise bi du def bénéfice am au lieu mu defaat ko ci biir réew mi, ndax dëkku fi. Day jël alal ji, mën na dem sax ko investir ko Côte d'Ivoire wala mu investir ko Mali.
Kon daal day sëlam askan wi rek, genre sëlam la nax askan wi, mais feeñ ci askan wi.
Waaw, su àndut ak liggéey, su àndut ak création d'emploi, amul liggéey yu bees, état bi daal dana ci am xëy na moom impôt. Impôt yooyu nag xëy na mën na ko sànniwaat ci biir askan wi, moo xam na mu koy def ba nga xam ne mën na ci laal sax ci budget. Kon pour wax ne en tout cas li am solo du quantité bi. Waaw, croissance nangam, déedéet. Li am solo mooy qualité bi, qualité bi ñuy dund, sénégalais bi lambda bi ci lekkam.
Maanaam retombées yi muy am pour askan wi.
Voilà.
Fi muy feeñ ci
Voilà, parce que retombée bi ñaar la: social d'abord. Ku ne la am naa croissance rek, réew ma waratul am chômage. Waaw, ndax ku am benn boulangerie ren, ñu ne boulangerie ba dox na, su déwénee est-ce que du am beneen boulangerie? Te soo amee beneen, mais kenn du la neexal, par force la da ngay jël ay nit ñuy liggéey. Croissance en fait noonu lañ ko tëggee woon ci économie. Mais ni ñun suñu façon yi ñu am mooy gars yi moom suñu amee bénéfice def seen poche, dem noose ji ko France wala ñu denc ko ca banque yi, ñëwaat ñibbisi fii, yor suñu weccet bi yóbbu. Loolu moom wax dëgg Yàlla solo si xam nga du bari. Waaw, kon fa xawma beneen laaj bi noo ko tëdd woon.
Jërëjëf moom, jërëjëf Meissa Babou. Jërëjëf Meissa Babou, ñi koy sant di koy gërëm, moom Meissa Babou di jàngalekat nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di économiste. Ñi gërëm tam di gërëm mu baax ak loo del di koy sant di koy gërëm, moom di économiste, directeur général bureau de prospective économique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ci production bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñuy gërëm baax Seydou Nourou Ba ci wàllum réalisation. Ci kanam tuuti yëg lay tàggale ak soxna Aminata Ndaw. Jaajën jot ci déglu bi, ñeen ak jàmm.